Ne mooy seen bëgg-bëgg di seen yéene, mooy ñi nga xam ne am nañ xeemeemteef ci yow ba lépp loo xam ne yaakaar nañ ne sa bëgg la, nga xam ne danañ ci jublu, loolee mooy seen yéene ci yow. Ñooñu nga xam ne sa jublu la ñuy jublu di ko def, di dàkk sa bëgg ci loolu, yàlla na Sëriñ Tuubaa boole. Ndax dàkk sa bëgg ci li nga bëgg, loolu mooy li war ab taalibe. Kooku nag noo ngi ñaan Yàlla ak Sëñ Bara Mbàkke, nun waa Jumaada, Yàlla boole nu ci loolee nga xam ne mooy dàkk sa bëgg, ba lépp loo xam ne yaakaar na ne bëgg nga ko, nu mën koo def na nga ko bëggee, ba boo ñëwee nu am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ndax suñ amee sa ngërëm am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Daanaa la ko wax ne la liggéeyal la ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñooyam dong. Ndax Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee, ña ko toppoon ci dëgg lañ ko toppoon, ci dëgg la jaarale woon ak ñoom. Yow it jëyoo kenn, defoo kenn ci loo xam ne jaarale woo ko kenn ci lu siraatul mustaqim. Kon yàlla na nga fi yàgg ak njaboot gi, yàlla na nga fi yàgg ak taalibe yi, yàlla na nga fi yàgg ak njabootu Sëriñ Tuubaa, yàlla na nga fi yàgg ak njabootu lislaam. Yàlla na sa fan gudd lool ci barke Cheikh Abdou Aziz Bara, ci barke Sëriñ Modou Moustapha. Nun daal suñu xel dal na, suñu xol sedd na. Ndax itam fi mu nekk fépp waaye taxaw ñu ne sëñ ay sëriñ danañ la xoolaat. Loolu nag la taalibe saña damoo ci ab sëriñam. Gannaaw nag nga xam ne fu ñu taxaw ñu ne sëñ ay sëriñ da nga am kontaante, loolu yàlla na ko Sëriñ Bara gën a saxal ci taalibe yi, gën leen cee yokk. Taalibe li nga ci bëgg muy àndandoo gi ak nosoo gi, yàlla na la ko ci Yàlla ak Sëriñ Bara defal. Loolu it mooy suñu njariñ tey, mooy suñu njariñ ëllëg. Àndandoo di déglu sa kàddu, àndandoo di déglu sa ndigal, loolu mooy suñu njariñal tey di suñu njariñal ëllëg. Kon nanga nu ñaanal Yàlla ak Sëriñ Tuubaa sellal xol yépp ba ñuy déglu say kàddu ba mën koo jariñoo ci dara ji Sëriñ Tuubaa. Kon noo ngi dellu di la siyaare, di ñaan Yàlla siyaare bi yàlla na ko suñu borom nangu, te lépp loo xam ne waaye indi na ko fi ci jàngoro wala lépp loo xam ne raggu xool la ci ñun, yàlla na ko Sëriñ Bara dindi ci dara ji Sëriñ Bara ci siyaare bii. Ndax jar na ko, ndax Sëriñ Tuubaa ba fu ñu ko masaan fekk di ko siyaare, ña ko fa daan siyaare kenn ku nekk day yàkkamti at ma nga ko siyaare woon delsi, ndax yokk gu nekk ci yow. Kon loolee yàlla na ko Yàlla dogal ci yow ci barke Sidina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Leen ñaanal, di leen sant itam ci taxawaay bi ngeen xam ne moom ngeen amal tey jii te njëkkul tey. Ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom defal leen ci tawfeexu ña daan fekk Sëriñ Tuubaa ca Sarsara, lam leen ca dëloon muy tàggoog bàkkaar àdduna ak àllaxira, suñu borom defal leen ko ci seen siyaar bi. Sëñ bi nag deena xolam sedd na guy ci seen doxin wi. Susu li gën a ëpp solo mooy nosu gi ngeen tudd te ne ja. Sëñ bi ne mi ngi leen ci sant bu baax, ndax loolu mooy yitteem, ndax bëgg na fu waay nekkam, fu waay jenn waayam nekk june ak fu téeméeram nekk ñu yem ci lislaam ak doon ab taalibe. Ne loolu rek mooy bëgg-bëggam, loolu rek moo ko fi bàyyi, sàmm googu rek moo ko fi bàyyi. Gis na ne taxaw ngeen ci itam, li jiitu rafet na, fii ngeen toll itam rafet na, mi ngi am yaakaar itam fa ngeen jëm. Mu ngi leen ci sant bu baax te xam ne yéen ay dëkkandoom ngeen. Ginnaaw bi ngeen doon ay taalib pare, ay dëkkandoom yéen a bokk dëkk Jumaada. Lii ngeen wax rek nag moo nekk ci yéen. Gis na ko bu baax ci seeni taxawaay ak seen jëfin. Mu ngi leen ci sant bu baax, ndax da ngeen dëkk ak njabootam gu sew te njaboot gu mag, te mosu ngeen a ñëw ci moom wax ko ci dara. La leen ca naq rek, la leen ca neex lépp boole ngeen ko muñ. Te ku nekk xam na ne fa ndaw fu mu nekk mën na faa def loo xam ni mën naa bañ a yelloo, waaye fexu bugg ngeen dara dëkk dara mu dégg ko ci. Kon taxawaay boobu ngeen am ci njabootam googu, wax dëgg gis na ko, mi ngi leen ciy sant bu baax itam, di leen ci gërëm, te gis na seen taxawaay itam te kenn mënu leen ci dara. Te lépp lu mu fa bàyyi itam saa bu ñëwee day fekk mu gën a rafet, waaye gisul luy dellu ginnaaw. Loolu taxawaay boobu sëñ bi gis na ko bu baax a baax a baax. Di leen soññaan nag bu baax ci gën a ànd, gën a bennoo, gën a booloo doon benn. Ndax xam na ne bu ngeen bennoo lu ngeen bëgg da ngeen ko am, ndax ndigal yi ci bennoo gi rek lay jaar àgg ci mbooloo mi ñu jëf. Te saa bu ñu jëfee ku nekk jël ci lay sab cër. Pas-pas bi nag gis na ko bu baax a baax a baax a baax, seede na ko, sant na ci bu baax itam, yërëm na leen ci bu baax, waaye taxut itam fu ngeen toll lay dab ak taalibe rek moom ngeen ciy def yéen, yëgu ngeen ci seen coona.
Loolu nag sëñ bi nag gis na ko bu baax a baax a baax. Waaye nag li tax mu ciy soññewaat di sañu góor ñi, jigéen, soxna yi ak mag ñi ak ndaw ñi, la tax muy soññewaat daa xam ne yowmal xiyaam lañ jëm te dara du fa doy. Te mu ne su dem ba yowmal xiyaam di fàggu dara, fii lañ koy fàggoo. Fa nga xam fan jëm nag ndax xam dara du fa doy, sëñ bi nee na te fii lañ koy fàggoo, nan góor-góorlu ci ak taalibe bi ak njub. Nee na njub dey lu mu bëri bëri doyut. Nee na ak taalibe bi itam lu mu bëri bëri yaatu yaatu doyut. Fàggu lu baax itam lu mu yaatu yaatu doyut. Loo tax muy soññee soññ seen biir, ndax moom kat Yàlla da ko fee teg mu fas yéene ànd ak yéen yóbbu leen ci Sëriñ Tuubaa. Te gis na ne ab joxoñam itam ba mu ko joxoñee ba léegi bonk ngeen a baaraamam, fu mu jëm rek fa ngeen jëm. Kon sant nañ bu baax ci ndigal yooyu nga xam ne mi ngi koy joxe, te gis na ngeen koy defee na gën a selle. Di soññ itam soxna yi, waaye di leen ñaanal bu baax ñoom itam, ndax nee na fu mu gis góor Yàlla yi gis na fa soxna yi. Loolu nag taxawaay ak bëgg aw yittewu lu màgg a màgg, ndax xam na ne itam nag li soxna yi lu góor Yàlla yi bëgg rek la soxna yi bëgg, mooy ngërëmal Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Li ngeen koy sàkkoo ci moom nag gis na ko, yaa am na yaakaar itam da ngeen ko am bu ngeen teggiwut tànk fi ngeen ko teg, ndax gis na ne teg ngeen lépp ci ak taalibe ak pas-pas bu wér ak sellal, te loolu rek la bëgg mu njaboot gépp mel ko. Ñu ngi leen sant nag bu baax, di leen di dolli am yaakaar ci yéen. Nee na sant na mag ñi nag bu baax, ndax bañ jiitoo ba léegi lépp rafet na. Ndaw ñi itam gis na ne neen dan na seen waajur yi, te xam ne ku dem ba toll ne sa waajur kàtt na wàññeeku, nga fas yéene yenu ab yenom, xam nga ne la nga yenu diis na. Waaye am na yaakaar ci ñoom ne ndaw ñu am pas-pas lan ñu mën a yóbbu ab liggéey fan fa nga ko bëgg mu dem la. Kon sant na mag ñi bu baax, waaye ndaw ñi itam sant na leen, soññ leen, xam ne ngeen góorgóorlu bu baax, ndax la mag ñi yoroon yombu te yóbbu, waaye nag yor ko ba man ko joxaat jébbalewaat te lépp rafet moo jafe, te mag ñi def nan ko. Kon loolu lay séentuwaat ci yéen ndaw ñi, waaye la leen koy may nag mooy booloo doon benn rek, di déglu ndigal tey jëfe. Loolu rek la fi Cheikh Ibra Fall amee woon am lu mu mën a am lu nekk daa déglu ndigal rek jëf ko, te dàkk bëggu sëñ bi itam, te xam ne béréb ba ngeen nekk nekkal ko fa, lu mu bégee la, lu mu leen di sant la, lu mu leen di ñaanal la, waaye lu mu leen di ñaax la, te di ngeen gën a ñaax, ndax béréb baa mel noonu ci moom, béréb bu kawee la ci moom itam nag. Waaye nag yaakaaram gën naa rëy lool, gën naa wér itam lool ci ndaw ñi nga xam ne dabaatal na seeni waajur ngir bëgg a yenu seen ab yen. Kon sëñ mi ngi sonn góor ñi, soñ jigéen ñi, ndax daa xam ne yowmal xiyaam day la fa nekk du doy, te fii leen koy fàggoo, moo tax ab soññam di ci dal. Te xam na ne itam mag ñii li leen tee wàcc, te xam ne bu doon am wàcc am na, sëñ bi xam na ne kon ñu wàcc waroon na leen, waaye xam na ne murit mu amutug wàcc, ndakam nag murit amutug wàcc moo waral fu mu dalee di soññante, waaye gis na seen jëf te rafetlu na ko. Ndaw ñi itam mu xamal leen ne fa waajur yi tegoon tànk bu ngeen ko fa tegeel mag ñi am da ngeen ko am. Kon sëñ mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp tawfeex. Li nga xam ne nag moom ngeen bëgg te bëgg ko ci jëmmam ji, Yàlla na suñu Boroom may leen ko ci. Mi ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax, xolam sedd na guyu ci yéen. Waaye nag li ci kanam daal mi ngi ci soññe bu baax, ndax xam na ne day lim leen yéene kenn mënu ko am ci lu dangaa jëf. Ndax Cheikh Ibra Fall kat Sëñ Tuubaa muyu ko dara, daa jënd lépp, te lam ko jëndee ak taalibe la ak jëf ba jot ca. Kon sëñ bi nee na ngeen jaar yoon woowa ngir bu ëllëgee fu ne Cheikh Ibra Fall am na cër, ngeen am seen cërëb bopp. Sëñ mi ngi leen ñaanal bu ëllëgee bu leen kenn gën a jege, mi ngi leen ñaanal bu ëllëgee kenn du leen gën a woomle. Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex te suturaal leen itam. Mi ngi leen dénkaat itam njaboot ga fa ne, xam ne yéen rek la ko mën a dénk, ndax yéen a ko gën a jege foofa. Waaye mi ngi leen dénk itam mbooloo mi nekk fii itam di Daaru Tanzil, nekk Tuubaa fu mën a nekk, na ngeen bàyyi xel ne seen mbooloo la itam. Fu ngeen ci gis na ngeen dugg ca biir soobu, te xam ne seen biiram mbooloo la, menn mbooloo mi rek la. Sëñ bi lépp lu mu am Daaru Tanzil la. Kon sant na leen, gërëm na leen, ñaan na leen, Yàlla na ngeen jot ci ñaan ga, Yàlla bu leen ci dara réer, Yàlla lépp ne fang ne jant. Barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Abdou Smi. Di sàkku na ngeen ñaanal ko moom itam mu yàgg fi lool, wér lool, bala sëñ li mu nekk Sëñ Tuubaa daal bu ci dara yàqu, bu ci seytaan seen bay gis bay yàq. Mi ngi leen sant leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.